Dama doon nelaw, maa ngi soog a yeewu, ñu wax ma ko, ma kontaan. Waaw. Man la yàlla mbind am na combat sa waay ngeen may def nii mel ni ku ragal. Lac de Guiers mbër la rek, man maa war a bëre ak moom. Waaw, nañ ñaan Yàlla suñu borom may ñu fekkee ba tal ko ba boobu. Waaw, di nuyu nag Mansour mi nga xamante ne moom moo tëgg combat bi. Waaw, di koy xamal ne tëgg na lu mu war a tëgg. Tëgg na bis bu neex nag. Waaw, tëgg na combat boo xamante ne xam naa ne bëgg na ko, mais maa ko gën a bëgg.
Siteu, ginnaaw bi ñu la nuyoo, parce que combat bi ñi ko bëggoon bari nañ, Yàlla dogal na mu taxaw, parce que adversaire Lac de Guiers jafe woon na. Ci fépp wër na fa la adversaire mën na ko am, nga jël ko. Fii ne nga dalaa fekkoon nga nelaw, mais kon nelaw yi jeex na.
Yàgg na, saa nelaw amatul. Waaw, imagine loo doon gént nga yeewu rek ñu tegal la ko nii sa waay daali. Waaw, lu ma mën dama ko si def.
Mais Siteu, bëreeg Lac de Guiers, est-ce que yomb na ci mbër moo xam ne nee day rasu te boo juumee mu daan la, parce que néewul kàttan?
Waaw, loolu yombul. Loolu nag sas la, sas boo xamante ne man xam naa li ma ci war, te loolu dama ci dem ba mu jeex. Amul dara lu yomb ci àdduna. Waaw, loolu la rek.
Wala Siteu, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Nga jël, man mën nañ wax ne tey ki nga jël gàllankoor la ci làmb. Ñu bëri nangu nan dooleem ci làmb. Pour nga manipuler ko problème lay doon, te yow da nga ne da nga jóg pour daan Siteu, da nga ko bëgg, da nga bëgg pour daan Lac de Guiers, da nga bëgg daan Lac de Guiers. Siteu bu bëggee daan Lac de Guiers, lan la war a liggéey pour daan Lac de Guiers?
Waaw, tëju rek te nekk si li nga war a nekk rek, te nekk góor bu dëgër. Waaw, Lac de Guiers champion la, wax naa ko comme ni ma ko waxee sànq, mais tamit yàlla mbin la jël de. Il faut la ma fàtte doo leen wax Siteu nag. Waaw, yow kon jeex na.
Bi ma ko nee yàlla min bi nga jël, doomu dëkk bi nga jël.
Waaw.
Nga xam ne bu jógee dëkk koy topp. Est-ce que yëngal ko, est-ce que kooku di yëngal ko yomb na tamit Lac de Guiers?
Non, xam nga mun na koo wax loo eggagul.
Non, dañu yow mënoo ko yëngal.
Waaw, léegi nag xam nga man moo tax ma ne la nga wax loo lu wax loo wax loo xamante ne eggagoo ci. Maanaam dafa jafe daal. Waaw, mais li mu la mën a xamal ne mooy combat bu lu neex la, combat boo xamante ne man de gëm naa damay am ndam. Waaw, suma gëm-gëmu boobu la. Waaw, parce que du ma lépp lu ma war dinaa ko def. Dinaa ànd ak samay coach, ànd ak ñi ma war a àndal, ànd ak samay kilifa. Waaw, mais nag bu ma ñëwee ñoo xam ne yàlla mbir mi ñëw na. Waaw.
Question. Jaajëf.
Ko sax ne ko combat bi, est-ce que sa diggante ak moom du niil, mu ne tànk boo teg moom mu teg tànk dox sa kaw.
Waaw, maa ngi koy xaar.
Te mënoo ko wane.
Ma ne maa ngi koy xaar.
Siteu de moom ñaaw.
Jaajëf Baye Fall, maa lay nuyu bu baax a baax di la siyaar Siteu. Combat bi yaakaar naa ne da nga ko jël, Sénégalais yëpp ne Siteu waral naa xool feneen fu dul Lac de Guiers, mu mel ni am na défi boo ci war a relever, parce que dugg nga géejawaay ñaar yoon, Yàlla dogal nga perte, ngay bëre koo xamante bi ni mbër mësu koo daan ba toog ci kawam. Est-ce que Siteu mi ngi xaar pour Sénégalais yi dégg ko fépp mu def ci làmb Lac de Guiers lu ko kenn mësul def, parce que mbër yi fi nekk yëpp kenn mësu koo daan pour toog ci kawam?
Waaw, wax naa la ko ñaari yoon. Kii laaj na ma ko ma wax ko, kii laajaat na ma ma wax la ko. Waaw, Lac de Guiers am na combat bu mat combat wala yéen déggoo leen? Waaw, kon jeex na.
Daan ko ba toog ci kawam laa la musul am ci làmb.
Waaye loolu nag Eggaguma ci loolu. Man duma la wax loo xam ne eggaguma ci. Mais Lac de Guiers, damay ñaan Yàlla daan ko. Te bu dee fulla ak fayda moo koy daan. Wallaay bu mat sëkk dina ñëw. Waaw, loolu la.
Ok, beneen question bi, nga jël combat bi, supporters yi Siteu yi moom dañ naan Siteu man.
Waaw.
Mais ñenn ci amateurs yi nga xamante bi nii xam nañ làmb di décortiquer làmb.
Waaw.
Ñu ne combat bi amoo ci sens.
Waaw.
Est-ce que dina la ñaax?
Waaw.
Ak lan nga leen di tontu? Ka Lac de Guiers moo la mën.
Mais loolu nag mooy ñaax bi, parce que saa yi ma bëggee bàyyi rek du ma bàyyi ndax loolu.
Ndeysaan.
Waaw, dégg nga. Te damay ñaan Yàlla ñooñu nag ñu maanaam lu ñu umpale ci man mu leer leen. Waaw, loolu la rek.
Ayca gars yi ñu ñaar ñaaroo ko rek. Keneen. Babacar.
Joxal Babacar micro bi. Mais man damay ñëw ci benn question sa diggante ak jàmbaar, parce que chaque fois ñuy gis ni sa ñaari combat yu mujj yëpp jàmbaar ñoo la tëgg, ñoo tëgg sa diggante ak Papa Sow, ñoo tëggaat sa diggante ak Lac de Guiers 2. Sa diggante ak ñoom lan la?
Waaw, sama digganteeg ñoom liggéey la boo xamante ne liggéey bu amul daraay caaxaan. Liggéey boo xamante ne fulla ak fayda la, nekk ay jeunes yoo xamante ne dañoo volonté wu am kàddu loolu nag. Waaw, man nag ma sawar di ànd ak ñoom. Waaw, loolu moo ma boole ak ñoom. Te en tant que loolu mu ngi am suñu diggante, du ma mës a bàyyi, parce que dama leen naw lool.
Waaw, te yaakaar naa ne nit booy liggéey ñaan nga Yàlla avancé, du dëgg? Waaw, kon ñoom ñoo jar a àndal. Waaw, ñoom ñoo mën nag. Waaw.
Ñoo mën. Parce que keroog dañu gis Papa Sow bi mu ñëwee sa kër, bi mu waxee combat bi rek da nga ne ko: "Papa, man yow laay bëre."
Papa gor la, papa gor la. Papa aw ma dara lu may wax si moom, gor la papa moom. Waaw, loolu rek. Comme nag leneen moom fi indi moom. Waaw, lii moom fi indi sama combat mag Lac de Guiers. Waaw, loo ci mën a dégg rek mooy combat bi taxaw na sa waay. Waaw.
Yalmin nafio.
Mais rek.
Ala njira.
Jam soom.
Oxey noosa.
Waaw, o ndik rek.
Axa, alhamdulillah.
Machallah.
Père, loolu dégg ko, mais combat bi moom, comme li ñuy wax rek, defe naa ne pour wax ci sax dañ naan alhamdulilah rek la ñuy wax. Parce que li tax mooy ay jeune ngeen, yow la boog, yow sax jeune nga, yaa gën a féete Lac de Guiers numéro 2 jeune, rakkam nga. Tey mu talal loxo ci làmba. Tey mu mel ni làmb ji léegi dañu seetlu lenn, mag ñi dafa mel ni wala ñi leen jiitu ñu leen commencé jox loxo. Moom dafa reconnaître sa liggéey. Loolu la wax, reconnaître tamit sa yar ci li mu wax. Waaye nag loolu ça ne ak bëre ba, bëre ba moom leneen la. Wax boobu mu wax jëmale ko ci yow, ci yar bi ak reconnaissance boobu mu la jox ba tax mu jox la loxo tamit, looy ko ciy wax? Parce que affaire wane beeg wanante bi moom wax nga ko, tontu na ci sànq.
Waaye sa waay, waxoon naa la ko keroog bi ñu dajee Kaolack. Nee naa la Lac de Guiers kuy wër jikko rek jàppal. Waaw, parce que mag la ba pare te am na yar. Waaw, kon ñun ñi nekk xale lu ñuy def lu dul am yar seen wet rek, parce que ñoom ñoo ñu jiitu foofu si lu ñuy def. Waaw, kon tey bu ñu Yàlla boolee ba tey ñu nekk ci mbir boo xamante ñu ñoo ko bokk, ba Yàlla def tey ñu war a daje. Non, sa waay, loolu nag beneen tàkkusaan la quoi. Waaw, loolu ay mag ak i raq amul foofu.
Day neex.
Waaw, loolu benn leneen la.
Leneen.
Waaw, Lac de Guiers daf ma yoreel bor.
Banu bor?
Ñaari bor sax.
Yan ñaar?
Ñaari bor.
Yan ñaar?
Lac de Guiers bi man nees moo ma dugal ngir Lamsaar.
Nees la yóbbu Lamsaar.
Waaw, te dafa daan nees. Deuxième le chose, dafa daan sama nijaay.
Muy kan?
Yékini.
Ah.
Waaw, te leb too fay too.
Waaw, olof a ko daan wax de.
Waaw, jeex na.
Ñaari bor.
Ñaari bor.
La ilaha illallah. Kon da ngay tigg ak tibb ak sa doole.
Waaye déggoo li ma la wax, li ma moom laay jël, dama koy foqati.
Mënu ci dara.
Waaw, non, waxuma la ay mën na ci dara ak mënu ci dara, mais bis ba.
Waaw.
Li ma moom dama koy jël laa la wax.
Ci Lac de Guiers 2.
Waaw, te moom bu jëlee li mu moom rek, man ma jël li mu moom mooy waaw daali day am. Sa waay, xam naa ne gàtt nga lool, mais boo yokkul sa njoolaay doo seetaan combat boobu de.
Déet waay.
Waaw, lii maa la ko wax waaw.
Siteu day kon combat bi day gaaw.
Non, combat bi combat la, maanaam bis la, bis boo xamante ne tey dama ko bëgg te bëgg ko mënul weesu, maanaam tey àdduna buñ doon juróom.
Waaw.
Jàppal ne ñaar yi amul kenn ku la ci wax lu leer nañ.
Ci combat bi.
Parce que yow bari woo ci sens, parce que yow gisuñu sa jaloore, mais kii dañoo gis jalooreem.
Lac, waaw.
Waaw, daanaan la.
Ñaari defet de la am.
Waaw, mais kon il est temps man ma wone sama jaloore nag.
Te fi ñu koy wanee.
Waaye yow fu dul fii dama koy wone.
La ilaha.
Waaw.
Lac.
Waaw.
Deux fois.
Waaye yow man Papa Sow mi toog sa ñaan naa Yàlla mu jox ma ci combat bi xam-xam. Maanaam pour walla rek. Waaw, nit da ngay sàkku. Nit da ngay sàkku. Xam-xam dañ koy sàkku. Xam-xam te pour nit jox la xam-xam, il faut nga am yar, am teggin. Du dëgg? Waaw, parce que tey ñeme naa ko woo ne ko nan laa war a bëri sa waay, te su boobaa dina ma ko wax.
Moom Papa Sow.
Mais waaw, mais Eumeu Sène tamit. C'est la même chose. Ñooñu samay grand lañ, li ma moom foofu dama koy jël. Di yëgal combat bi grand Eumeu, di nga wax ne combat bi sa combat la. Moom moo ñu njaboote ñu ñëpp.
Ke ngege naa yoo la Balla Gaye deux fee nag.
Sa waay, fii kenn ku si nekk li nga yor moom nga yor. Moom nag ngege naa yow leneen lu dul loolu, mais nee naa la boo waree bëreeg Siteu, Siteu bu ñëwee rek nga xam ne góor dëgg ñëw na.
Ah.
Waaw, loolu bu la doyul rek xaw ma leneen lu lay doy.
Leneen dara duñ.
Nee naa la ki gën a xam làmb si Sénégal.
Waaw.
Man moom mooy sama entraîneur mi Max Mbargane bi toog.
Borom loo muus muus.
Waaw, kon jeex na. Kon sa waay, combat bi combat la. Combat bu neex la, combat boo xamee Lac maa ngi koy wax ne am na combat. Yee ku man ni ma amee combat, moom noonu la amee combat.
Mais li ma lay fi may jeexale ak yow, Siteu damaa seetlu beneen Siteu laa gisaat.
Waaw.
À l'image de ab maanaam bu ñuy maanaam Siteu bu waree bëre si.
Waaw.
War a ñëw ci làmb ji.
Waaw.
Góor fu mu ne Siteu bi ma gis léegi, maanaam dafa mel ni daal bokkul ak Siteu bi ma daan gis bu njëkk. Mbokk yee la yedd, dañ laa dugal ci roq, wala léegi léegi dañu ne làmb ji da nga ko war a jëli ci sa loxo teeku.
Waaw, dama ko war a jëli benn, ñaareel mbokk yee ma yedd, ñetteel xarit yi taxaw, mbokk yi taxaw di may xaar. Yow sas la boo xamante ne tey Yow man waruma taxaw fenn, dama war a jaayante. Kon boo gisee ne dama changé te mu nekk ci Waaw, kon sant Yàlla.
Waaw, loolu moom seetlu naa ko man.
Kon jàppal ne mbër maa ngi nii, am naa lu ma bëgg. Waaw, li ma bëgg nekkul Lac de Guiers.
Dafay jaar rek.
Waaw, déggoo lu ma la jaar jàll la rek moom, comme nu mu jaaree ci ay porte yu bari rek.
Père Max, lu mu la wax moom ma jeexal foofu.
Kan père?
Waaw.
Père waxaguma dara.
Ah.
Kii dinañ toog.
Nga ne lan père, loo ko wax?
Waxaguma.
Sa yoon nekku ci.
Aja.
Baye Balla.
Mais quoi qu'on puisse dire, waaw, Siteu mi ngi doog a am adversaire bu mel ni Lac de Guiers.
Waaw, loolu moom mooy.
Waaw.
Est-ce que loolu du jouer ci sa mentalité?
Kan man? Yow kon yow xamoo ma, da nga ma umpale kon yow. Yow sa waay, man li ma tere nelaw bariwul de. Waaw. Sama waajur rek moo may tere nelaw nii, njaboot nii ak sama xarit yi ma Yàlla natu. Mais li ma tere nelaw bariwul de. Ay pour Lac de Guiers nii. Waaye sa waay, boo leen ñëwee combat boobu, seetaan combat bu mat combat. Waaye yéen xanaa yéen déggoo leen, yéen da ngeen bëgg nit bu ragal wala nit bu yërëmtalu. Sa waay, góor dëgg mooy wax ak yéen. Waaw, kon jeex na. Man li ma bëgg mooy question yi mu dagg wala mu continuer. Kan mooy laaj ma tontu ko.
Fadel. Fadel.
Waaw.
Muy mbër mu ñeme mystique. Te gis nañ sa dernier combat yi da nga loolu woon Dionewar bii da ngay làkk waat Dionewar comme suñu combat bi na nga daan def nga defaat ko.
Nee naa la xaaraama xaar kam foxis mooy damaa ñibbi samay biir mbokk. Waaw, ñu teg ma fi ma war a teg, jaarale fi ma war a jaar. Sa waay, man li may décider sama bopp bariwul. Waaw, fii ngay jaar ma jaar foofu, ñuul na ma ne kukk, weex na ma ne tàll. Waaw, jeex na.
Kon dinañ jëlaat gars yi fekkaat Dionewar.
Waaye déggoo li ma la préparé leen. Waaw.
Waaw, salaamaaleykum. Maa leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu Siteu Baye Fall bi. Di wax ni am naa benn question bu ma bëgg a laaj. Question bi mi ngi jëm ci diggante Mansour ak Siteu. Combat bi ñu bëri bëggoon nañ ko pour taxawal ko. Combat bi yàgg yoon. Waaye Siteu, li ma koy laaj mooy combat bi dañoo gis ni Papa Sow dafa def déplacement ñëw kër bi ngay inauguré kër Fodé, mu ñëw fa. Ñu gis la nga def déclaration daan ne ku ma bëggoon a tëgg, bu Papa Sow ñëwee Papa Sow laay bëreel. Isa newul loolu moo gën a yombal combat bi pour waa Jàmbaar taxawal ko?
Waaw, xam nga nag loolu bokk na si li ko yombal, mais tamit Mansour mi bokk na si li ko yombal. Parce que Mansour mi nii, saa yi ñu déggante téléphone, mu am lu mu mébét si man wala am lu mu bëgg ci man, lu mu dul sotti bariwul de. Waaw, kon parce que jeune la boo xamante ne man sama carrière yëpp ñeme naa risqué ne damay ànd ak moom liggéey. Waaw, fi ma ko teg nag mooy nit bu am fulla, nit bu digne, nit boo xamante ne qualité yi nga xamante ne moom la jeune war a làmboo yëpp, man dama ko gis si moom. Waaw, kon nag ni kooku yow fekkee liggéey moo la tax a jóg yow, kon kooku chaque jour bu bëggee dara si yow day yomb wala du yomb? Waa jeex na, jeex na. Loolu la, loolu moo ma booleeg waa Jàmbaar. Yee ma dugal sama tànk de nit ëppalewu ma ci dara. Waaw, sama kër la. Waaw, sama entreprise la boo xamante ne tey maa ngi ci gis sama bopp bu baax. Waaw, kon Mansour, gàcce ngalaama, di lay wax ne fii nga teg sa tànk. Waaw, te tëgg nga nag combat nag, combat bu xamante ne Sénégal yëpp, samay supporters yëpp maa ngi leen di woo, di leen wax ne man combat bu ma mës a am, combat bi laa ci gën a fonk. Waaw, parce que ki may bëreel champion la. Waaw, lépp yi champion moo nekk ci moom, bu dee dëgg rek a neex. Waaw, kon man maa ngi woo àdduna, woo naa àdduna, woo sama supporter yëpp, ñoom ñëpp woo naa leen, di leen wax ne am naa combat, nañ ma si jàppale bu baax a baax. Di woo samay xarit yi may àndal waa écrit Lamsar, di woo mbëri jàmm gën Sicap Mbao yëpp, di leen wax ne am naa combat. Waaw, di woo Jongwaar, Ñoojoor, ñoom ñëpp di leen wax ne am naa combat. Waaw, kon jeex na, maa ngi woo àdduna.
Yàlla mbin, yàlla mbin, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Waaw.
Di jaajëfal waa Jàmbaar Production. Man sama question mooy gis nañ say combat yu bëri, forcé action bokk na ci li tax nga ñàkk ko. Gis nañ ko sa combat ak ki nga xamante ne bii mooy Ama Baldé, su ma juumul. Waaw, sa combat ak Guy gi. Est-ce que mën nañu xaaraat nga andiwaat loolu? Te it est-ce que beneen question bi mooy est-ce que mën nañu xaar pour kii amateurs yi mën nañoo xaar combat ba nga xamante ne bi ñaari mbër yi dañuy taxaw cons? Wax nga ko sànq, bëggoo lu sedd, lu tàng jër nga bëgg. Est-ce que mën nga dig amateurs yi ne leen incha Allah combat bi dana am njaay andi jóob kur feeñ yi dana joxe quoi?
Waaw, combat la boo xamante ne li ma la ci mën a tontu te ma am ci ndigal mooy combat la boo xamante ne ñoo ngi koy doog a signé. Yee mënuma la nekk fi di lay tojal bëre.
Wala dina bëre woon ak keneen, xam lu ma la. Waaw, sama combat man ak Lac de Guiers taxaw na, si déclaration bi laa nekk. Yow bu ñu demee ba toll ci signature pour wax la bëree ak ñàkk a bëree ak li ma war a bëree ak li ma war a def, dinaa la ko wax. Waaw, di wax ne am naa combat. Waaw.
Mansour, li Siteu wax yëpp, yan kàddu nga ciy dolli?
Bon, comme li ma wax rek ci buy Lac ñëwee, d'abord dama koy nuyu, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu sama père Max Mbargane. Wax dëgg Yàlla, manager la bu mot manager, parce que day jàppale mbërëm, di ko taxaw, xam lan mooy jëmale carrière mbërëm ci kanam, mu ciy nekk bu baax a baax. Siteu nag, wax dëgg Yàlla, am nañ relation bu particulière, mais foog ñu leeral rek, dañoo nekk ci liggéey. Làmb bu jotee dañuy liggéey, moom ak Lac de Guiers 2 ñooy bëre. Mais sama relation ak moom, Yàlla mooy xam di boole. Wax dëgg Yàlla, dafa am ay qualité yu nekk ci moom yu tax ma naw ko. Fi ma toog dama koy wax, nit ku social la. Boo gisee ni mu def keroog livré clé kër Fodé yi, Sénégal yëpp seen yaram dafa daw, parce que ñu bëri dañ ko war a jël à titre d'exemple. Parce que tey nga nekk ak sa xarit mu génn àdduna, nga ne lii dinaa ko def, dem ba def ko ak yeneen ak yeneen yu muy def. Wax dëgg Yàlla, di jàppale jeunesse su jàmm gën. Képp ku mën a jàppale, te Yàlla xam na ne mat mat lewu ko de, mais day jéem lu ne pour defal leen ko. Kon bu amoon ay milliards tamit, ci jeunesse bi lay dellu. Donc ku jar a tàccu la, ku jar a encouragé, ku jar a félicité. Qualité yooyu nekk ci moom humainement moo tax may wax, je ne parle pas du point de vue sportif, mais humainement ay qualité yu nekk ci moom moo tax wax dëgg Yàlla man naw ko, am ak moom une relation particulière. Comme nag Lac wax na ba pare, man aussi il faut que ma nuyu, remercier presse bi. Yéen ñi fi teew ñëpp, wax dëgg Yàlla maa ngi leen di remercier bu baax, la presse en ligne. Wax dëgg Yàlla, gis naa seen liggéey, gis naa seen taxawaay. Di leen tàllal loxo rek, di leen wax ni Jàmbaar am na ay événement, presse bi nañ ci ñëw jàpp, ñu liggéey. Di nuyu staffu Jàmbaar Production bi yëpp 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 yëpp, parce que tey man ngeen di gis, mais ñi ci nekk dafa bari. Ñu ci mel ni ñoom assurance góora, ñoom Papa Gueye, sëñ Daam, ñoom ñëpp ñu ngi ci, en grand Amar si, grand Assane, grand Alioune Sarr, grand Mamour, ñoom ñëpp ñi ngi ci, ñoom Papa Sow et tout ñi ngi ci. Ibulaay aussi, Ibulaay dafa yor structure di tëgg làmb, mooy tëgg moo organisé Mor Kankan ak Youssou Ndour. Tëgg na aussi Zarko Diène Kairé. Ay journée yu neex la, ay journée yu neex la tëgg. Di ko encouragé, day bàyyi léppam di ñëw. Sama frère jamaïcain nekk fi, dafa voyagé. Ñoom ñëpp dañ ciy jàpp.
Kooku da jarul tudd.
Donc damay wax ne rek ñun ñëpp benn lañ, ñu jàppalante. Aussi man, comme ni ma koy defee chaque jour, du ma toog fenn ba jóg sans pour autant ma remercier sam pap, parce que comme li may wax chaque jour, man su ma amee liggéey, sam pap moo tax. Man état joxuma liggéey, yor ma xaalisu état. Sam pap moo jël liggéey jox ma, ma ciy suturlu. Donc fu ma toog moom laa koy remercier. Ginnaaw Yàlla, lépp lu ma am moom la, du état, du keneen. Donc dafa jara leeral rek, parce que dañoo nekk ci dëkk bi nga xamante ne tey lu nekk rek dafa am nu ñu koy gisee wala nu ñu koy waxee. Même si bu amul importance sax, dafa jar nga leeral. Man ginnaaw Yàlla, lépp lu ma am maam père ba moo tax. Di nuyu sama yaay, nuyu famille bi yëpp, di nuyu waa Parcelles Assainies, di waa Ñaar Tali, waa Saint-Louis, Ziguinchor, tout le monde. Di nuyu Siteu, di ko ñaanal jàmm, di nuyu Lac de Guiers, di wax ni jox rendez-vous gars yëpp déjà le 11 juin ci combat Garga 2 ambulance, Dame Sène Modja, Liss Ndiago ak Naar Sogas, ay ñoom Talfa, ñëpp dinañ bëri ci jour boobu noonu. Mu nekk benn gala, Tony Junior, Mbaye Tine, Ibou Afia, Ardo, dina nekk combat bu neex. Te yooyu yëpp ñoom assurance ñoo ci nekk di ko dox. Wax dëgg Yàlla, dañ may woo rek ne ma lii taxaw na. Maa ngi leen di féliciter seen liggéey buñ ci def yëpp. Wax dëgg Yàlla, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni kontaan naa trop.
Ok Mansour, balaa ngaa daaneel, am naa question pour Siteu ak yow, dama ko fàtte. Combat bi mën nañoo xaar drapeau kan lay doon? Aussi tamit waa Jàmbaar Production dañuy gis yenn ci mbër yi di sawar a bëre ak yéen ndax ci cachet, te da ngeen a tëgg combat yu bëri te amu leen sponsor. Jàmbaar Production dañuy tëgg pour xaar retour wala dañuy tëgg pour jàppale xale yi? Bu ci njëkk mooy parrain bi.
Bon, li may wax, am na loo xamante ni buñ ci tollee, je pense que ni dinañ xam combat yi ñan lañ koy parrainer ak ñan ñoo ci nekk. Mais pour dire rek, àdduna kenn liggéeyul pour perte. Àdduna kenn liggéeyul pour perte. Li may wax mooy làmb lu ñu ci dugal mooy jàppale jeunesse bi d'abord, mais aussi duñ jël xaalis bu bëri di ko sànni. Dañuy xool naka la ñuy rentabiliser affiche yi.
Affiche bu ñu ci rentabiliser nag, ba xam ne rentabiliser nañ ko, yéen ñëpp di ngeen gis naka lañ koy doxalee.
Macha Allah.
Yéen ñëpp di ngeen gis tey xaalis boobu li ci am surplus, fan lañ koy dugal. Du nekk li nga xamante ne jàmbaar dañ ko jël def ko seen poche. Dinañ ko dugal ci li nga xamante ne ci li Siteu di yëngu. Dugal ko ci social. Jox ko nit ñi, bokk kook nit ñi. Je pense que tey loolu moom mooy suñu objectif. C'est pas pour se remplir les poches dem tëdd suñu ruq. Du loolu, dañoo dugg ci làmb pour contribuer ñun tam, indi suñu part un tant soit peu pour amélioration des conditions de vie de certains concitoyens. Donc nag bu loolu amee tey, dañuy fexe rek nu ci ñëpp mën a gisee seen bopp, képp ku ciy yëngu, parce que lu gars yi di fàtte moo anta mooy làmb ñi ciy liggéey moo bari. Y a la presse en ligne. Xool stade, ñan ñoo fa nekk. Ñii di jaay fii, ñii defar t-shirt, ñii defar billet, ñii, il y a beaucoup de gens ki nga xamante ñi ngi gravité autour de la lutte. Donc il faut que tey ñu wax ni an sponsor yi ñu ñëw jàppale làmb ji, jàppale Jàmbaar Production, mais pas Jàmbaar Production seulement. Ñu jàppale tous les promoteurs, parce que promoteurs yi soxla nañ ko. Tous les promoteurs, parce que promoteurs yi soxla nañ sponsors yi jàppale leen. Appel boobu lay lancé au sponsor. Ñu ñëw dugg ci làmb, parce que làmb ji mi ngi dox.
Mi ngi metti.
Waaw, am na loo xam ne benn annonce boo xam ne dama koy def. Làmb ji comme dañ ci toll. Sur le plan national moom, wax dëgg Yàlla, làmb yi may tëgg, je pense que yëpp direct lay daw.
Macha
À la télévision, làmb yi ce sera en direct à la télévision. Mooy affiche yi ma am yëpp, loolu laa mébét te loolu laa bëgg a def, incha Allah.